Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp. Mbokk moomu doon laaj ci wàllu garabu kàdd. Kàdd day garab gu bari njëriñ la, ni garab yëpp, te ñu miin ko fii ci Sénégal mu bari fi lool. Daanaka gox boo dem da nga koy fekk. Mu nekk garab goo xam ne gu wuuteeg nag melokaanam ak i jëfinam wala jikkoom comme garab yi, ndax waxtu wi garab yi sëq ñoom, surtout nawet bi, di am xob lool, muy taw, moom waxtu woowu day mel ni lay tumaranke lool, doo gis xob. Saa suñ demee ba ci noor bi nga xam ne ci ngay gis garab yëpp di wàññeeku di ruus, nga gis moom mu sëq lool. Am na lépp sax yu ci mag ñi daan lépp di ko ci dugal. Moo taxit am na ay xeeti gëm-gëm nag yu ci nekk ci wàllu mbir yi, lu bokkul ak sax faj cër yi, ci wàllu xel yiñ ciy jëfandikoo. Waaye xob yee xas mi ren yépp dañ koy jëfandikoo, doom yi ba ci doom yi. Daanaka xob yi luñ la ci wax boo demee ci xas mi noonu noonu loolu la noonu la mel. Bari na njëriñ trop. Gis nga tàmbale ci doom yooyu, xam nga jur gi dañ koy jëfandikoo te mu baax lool. Daan nañ ci fajit, nag ñi danañ ciy faj. Gis nga lu mel ne tawat yooyu di laal foie, di soppi yaram bi wala bët yi mboq noonu, baax na ci trop bu ñu ko xoojee di ko naan ay doom rek, wala nga def ko sunguf puudar di ci comb di ko def ci ndox mu tàng di ko naan, baax na trop ci xeeti tawat yooyu. Pays lu ñu daan wax pays it baax na ci trop bu ko nit kiy jëfandikoo moom doomam yooyu, xooj ko di ko naan wala mu def ko puudar. Ba ci jafe-jafe wàllu bët, bët yi it, bët yu métti, boo amee doom yooyu xooj ko di ko sëlmoo baax na ci. Ba ci sojit, soji sedd yi, wala sax ñi nga xam ne tey dañuy sañe, dañuy nàcc, boo amee doomam yooyu xooj ko léegi di ci sëlma bu dee bët yi wala soj di ci naan, baax na trop, ak yeneen yu bare bare ci tënk. Xob yi it noonu la bare njëriñ. Moo xam ne ko jàmb lu yem wala nga baxal ko, nga baxal ndox sotti ci yépp mën na di ko naan. Surtout picc wala picc yaram baax na ci loolu moom xob yi. Tawat yi laal wàllu dënn, bronchite ak asthme, ba ci sëqat sëqat su bon soosu dañ koy faje. Ba ci sibiru, surtout jamonoy sibiru, yaram wi tàng, xobam yooyu dañ koy faje. Ba ci wet guy jam, ñooñu nga dégg toujours ñuy jàmbat seen wet yi di jam noonu di métti, moom itam baax na ci trop, dañ koy fajee moom itam loolu xobam yooyu. Ba ci sëqatit noonu dañ koy fajee sëqat, ak asma it dañ koy fajee moom xobam yooyu. Bu dee xas mi it bari na njëriñ lool, mooy sax li ëpp ngay gis ñu di ko gën a jëfandikoo moom xas moomu. Moom itam xeeti sëqat yëpp lu ci gaaw la, loolu ku ko jëfandikoo danga ko gis lu baax la lool ci sëqat, sëqati asma yi wala sëqati soj yi wala sëqati sax taw sëqat su bon soosu ak xeetu sëqat. Mag ñi dañ daa wax ne xeetu sëqat bu mu mën a doon moom mën na koy faj, te loolu ku ko ci defit da nga gis ne lu bare bare bari ci xeeti sëqat yooyu soo koy jëfandikoo moom xas moomu baax na ci loolu. Bu dee bu tooy mi nga xooj ko di naan, wala moom mi nga baxal ko ba mu ñor nga segg ko lu yem di ko naan par kaas. Xeeti bronchite yi noonu, Ba ci bët yi métti moom itam su ko amee xas moom baxal ko di ci suuru di ci sëlmu boole ko di ko naan, baax na trop. Gis nga coono yaram yu métti, coono boobu xas moom baax na ci lool, surtout ñi nga xam ne dañu mel ni lu wàññeeku lu jeex, xas moom mosoo ko amee moom baxal ko léegi di ko naan wala nga xooj ko di ko naan, baax na trop. Ba ci ñi nga xam ne dañu am drépano nga xam ne day def anémie ci nit ki, di am ay crampe yu may yëg moom itam, xas moom boo ko defee sunguf di ci comp di ko def ci ndox mu tàng di ko naan, baax na trop. Wala ma baxal def ko ci baxal ndox ba mu bax mu segg ko di ko naan par kaas, baax na ci métit yooyu nga xam ne léegi moom la drépano boobu di andi. Xas moom it ba tey góom, surtout góom, boo ko defee sunguf di ko suy ci ay góom baax na loolu, surtout tawati der yi nag, bépp tawat buy laal der, moo xam siti la ak mbokkam yooyu yëpp, kurabët ak wag ak ram ak yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan faje, moo xam baxal ko di ko sangoo, bu dee dafa def ay góom boole ko di ko naan, baax na ci trop, da koy saafara. Ba ci ñooñu nga xam ne tey da ngay gis seen peggi wey yi mel ni luy futtu noonu, waaw, di bën toujours di toj, donc suñ ko baxalee di ko raxasee di ci naan par kaas, Yàlla mën na koy defal tawfiix. Xas moom it ba tey dañ koy fajee lu ma woon soj, ñu soj yu të wér yooyu, suñu baxal xas moom xasum kàdd moom di ko naan par kaas lu yem, Yàlla mën na koy defal tawfiix. Ba ci jafe-jafe tuur ndox, nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu tuur ndox, tawat yooyu di laal tuurukaay ndox yooyu, bu koy jëfandikoo moom itam moom xas moom, surtout nag boobu boole ko ren bi, xasee ba ren bi boole ko baxal ko wala mu xooj ko lu yem di ko naan, baax na trop ci jafe-jafe yi. Gémmiñ, surtout jafe-jafe yi wàllu gémmiñ yëpp, wàllu bëñ ak pat yeeg siñ muy métti, siñ muy nàcc, waaw, bëñ yu bën ak yooyu yëpp baxalal ba mbax nga di ko guux ab diir di ko yàbb boole ko di ko naan, mais di ko galaxnde ko, baax na ci lool. Lépp luy laal bëñ mag ñi daan nañ ko fajee xasam moom. Bu dee grippe moom itam noonu la moom, sibiru yeeg grippe yi, yaram wi tàng, ba ci sibiru bu të, sibiru bu të wér, sibiru chronique yooyu, xam na ñaari fan ñett rek mu dikk, wutal xasum kàddu baxal ko di naan, saa yoo lekk nga naan ci kaas mu yef moo yef, incha allah boo ko saxooyee Yàlla mën naa def tawfiix. Bu dee tawati yi laal dënn it, xeeti tawati dënn yi yëpp moom it moo ci yem, pneumonie nekk, waaw, tawat yi laal xasra boobu, ba ci ñi nga xam ne dañuy xaax ndi ko muy génnee deret noonu, baax na ci trop. Bu koy baxal moom xas moom di ko naan wala mu xooj ko incha allah, surtout sëqat yi métti, dënn bi métti, sëqat mel ne sa dënn bi day toj wala mu mel ne daa am góom ci biir, su ko xoojee xas mu tooy moom di ko naan wala mu baxal ko di ko naan bu woowee incha allah. Te yooyu yëpp yes jëfandikoo ba gis ko lu wér a wér. Ba ci ñu enzyme, ñoom enzyme nii put wopp wala baat bu dee, so nañ koy baxal léegi moom xas moom di ko naan, baax na ci lool, da koy saafara. Ba ci nopp, ñi nga xam nopp bi métti, waaw, bu amee xas moom itam di ko naan, surtout baxal ko di ko ci toqal léegoo-léeg, baax na ci. Daakaandeem bi it noonu, surtout daakaande bi baax na ci. Lépp luy métti sax, boo demee ci ñenn barab yi, am na ci yenn réew yu xam ne ñoom luy métti rek wax nañ ne moom xas moom mën na koy faj, te ku ko jëfandikoo it danga ko gis. Bari na yu bare bari ba yoo xam ne yu sonalaate, soo amee xasam moom baxal ko léegi moom it di ko naan, danga koy gis. Biir yi it, jafe-jafe wàllu biir yii, biir buy daw ak seer rek, choléra ak biiru tañ ak yëpp ñoo ci yem, yooyu yëpp dañ koy faje. Boo amee xas moom itam baxal ko di ko naan baax na. Daakaandeem boobu noonu boo ko amee seyal ko di ko naan, xeeti yooyu yëpp, xeeti jafe-jafe biir yëpp baax na ci trop, Da koy faj ba mu wér. Gis nga ren it noonu la mel, surtout wàllu kàttan ci wàllu sëy, ñi nga xam ne xeeti infection yi nga xam ne day def télé, indi ay télé wala néew doole wala ñàkk njaboot, ñàkk am njaboot, jafe-jafe ci wàllu am njaboot, boo amee xas meeg ren yi boole ko baxal ko léegi di ko naan, incha Allah. Tawati sëy it yëpp yu ci bari moom boo amee xasa moomu xooj ko di ko naan, suñu borom mën na koy defal tawfiq, da koy saafara. Kon gis nga ko loolu ak yu baree bari sax yoo xam ne xëy na duñ ci yegg ci wàllu tënk rek, waaye soo ko toppoon garab la goo xam ne daanaka danga naan bu ci nit ñi yemoon mën na faj. Te li ma wax, soo génnee dëkk bi ñu ne dugg ci yeneen dëkk yi ñu wër nii, da nga ko gis. Da nga gis sax ñi ko booleeg ñoom yeneen xeeti garab yu bare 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 di ko faj, di ci faj. Daanaka lu ñuy faj lu ne ñoom dañ ko ci boole, ndax li ma wax noonu ñoom dafa am gëm-gëm yuñ ci gëm yoo xam ne fii ndax di ko jëfandikoo ngir loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.